Jàppale wuñu. Yaa ngi dégg, suba ba léegi mënuñoo génn, mënuñoo kor kor, mënuñoo liggéey. Fas, xoolal fas yi, suba ba léegi mënuñoo liggéey. Yaa ngi déglu.
Pause, pause, pause.
Yaa ngi déglu.
Ayca.
Dañoo sonn, soxna si. Yaa ngi dégg, dëkk bi amul xaalis, liggéeyuñu, defuñu dara, te amuñu fenn fu ñu dem. Bu ñu sàccee ñu jàpp ñu. Macky Sall nañu dimbali boog, indi ñuy liggéey boog, soxna si. Ñun loolu lañ bëgg.
Waa léegi nag lan moo tax ngeen di sàcc?
Ah.
Tax ngeen di sàcc?
Dëkk bi amul xaalis, amul xaalis. Pour amul xaalis yi dem sàcc, soxna si.
Ñaata nit nga fi sàcc?
Ah, ma sàcc guma dara nag moom, sàcc guma dara moom, xalaatuma sàcc moom, sàcc guma dara. Waaw, sàcc guma dara. Gis nga suba bële ma xëy benn waas laa génn gum.
Lii da nga ko sàcc lii?
Non, kenn borom magasin bi moo ko moom.
Da nga ko sàcc wala?
Non, dama koy jox. Borom magasin bi laa koy jox. Moom laa koy jox.
Saret bi nga gàddu nag tamit di daw nga ne amoo liggéey.
Non, maanaam dëkk bi moo dëgër. Boo déggee ñu wax la loolu, dëkk bi moo dëgër. Dañuy xëy suba ba ngoon doo dëgg borom seen kaa yóbbu ma kii. Loolu tam dafa métti.
Léegi Ablaye Diop Khass lan la leen war a dimbalee yow?
Ah, war Ablaye Diop Khass maanaam mu dimbali jox ñu doole, mu yokk ñu doole. Bu dee sax ay saaku dugub wala ay saaku bësi wala saaku ripaas baax na, mu doole ñu ko, dañuy am jàmm.
Tey Soumboulou moo war a ngénte, dañ ko war a neexal, nañ jox si millions yi waaw wala. Billaay yow.
Léegi dawalal ñu jéggi, dawalal ñu dem, dawalal ñu dem, dawalal ñu dem. Nañ dem ca magasin ba ñu xool ndax moomam xaalis bi wala moomu ko. Yow lii ba nga ko sàccut. Ah, nañ dem, nañ dem. Yow nan dem rek, nan dem ma xool, nan dem, nan dem, nan dem, nan dem, nan dem ñu xool. Salaamaaleykum. May ma, jërëjëf. Fii la. Waa jërëjëf, jërëjëf, bàyyi ma ma waaj léegi, bàyyi ma ma waaj. Bég naa, sama xol sedd na.
Waaw, ñun ñëpp suñu xol sedd na. Waaw, yoram loo bëgg yàlla na ko yàlla defal.
Jàmm, ñëpp am leen jàmm.
Waa jërë ngeen jëf, wàcc bay problème.
Kaay, tegal sa loxo fii, tegal sa loxo nii.
Yow jaajëfal naa la de. Salaamaaleykum mbokku internetu KSTV, seen reportage du jour ñëwati na. Tey ñu ngi ruqu saret, nee naa ko ci benn baraag la bokk fii nii. Gars yi nag am nañ lu leen métti, nee nañ liggéey bi métti na, ah insécurité bi mi ngi ci dëkk bi. Waaw, yooyu yëpp dinañ ko boole waxtaanee ko te léegi léegi lay doon. Dëgër la ak DJ saa su ne ñoom noonu lañ koy defee di tenkam ndànk. Nee naa leen reportage bi li tax mu neex day am ruube, am kaf, am ree, mais nag day am jàngale, am li nga xam ne daa nekk ci biir dëkk bi ngeen bëgg koo xam te xamoo leen ko. Ñun ci ruq yeeg ruq, ah oto day ñëw ci ruq rek, ruq ruqaat yi la ñuy dugg di leen ko génneel. Xanaa bëgg ngeen kon nag jiyee na nga daan def defati ko rek, jëlati ma may dox di waaxu fekk sama ga Ablaye Wane dafa la toog jotaay de. Ablaye Wane di waxtaan bëgg lu yomb liggéey si muy waxtaan. Yow yi rafet na de. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Waay.
Sëñ bi, tur bi nag présenté waata.
Tur bi waaw, Mame Balla Ngom la. Waaw, comme ni mu la ko waxee sànq rek. Waaw, maanaam man daa am lu ma bëggoon a jàllale. Cambérène démb dama fa jaar, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, ma gis fa loo xamante ni nii dafa doy waar. Barki alxuraanu karim, rey yi ñuy rey doomu aadama yi ci réew mi, loolu la ñu war a lijjanti. Président, ah kilifa diine yi war nañu wax ci loolu. Barki alxuraanu karim, xoolal waa ji di liggéey, ah yor liggéeyam di liggéey, tooñul kenn, ah ñu dem jël otoom ray ko dugal ko ci. Yenn yi dafa ñaaw, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Lii moom xoolal na ko kilifa yëpp yëg. Barki alxuraan, lii man dafa ma metti. Barki alxuraanu karim, démb laa fa jaar, ma gis loolu noonu, mais metti na ma trop. Tey jii laa toog sama xel ma ne man ah war naa war a mën a yàlla suñu borom war na mën a wanele fu ma maanaam fu ma jooytoo sama wax ji may bëgg a wax nii. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, far lii far yéen ngeen ñëw ci lii. Yéen yàlla ngeen fi yàgg loolu te wér. Barke alxuraanu karim, KSTV moom yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér. Barke alxuraan, man chauffeur laa. Barke alxuraan karim, liggéey rek jaamu yàlla lool rek ci la ñuy dox ba dee. Barke alxuraanu karim, mais maa ngi leen sant, maa leen di gërëm.
Mu wax lu am solo nag, ñu koy jaale ay mbokkam te di ko ñaanal moom way dawlu bi, yàlla xare ko àjjana te yërëm ko. Ndeysaan, jaaykatu or bu mag la woon, xamoon nañ ko foofu, macha allah, doon yaakaaru njabootam nag, bàyyi soxna bu wann lor, nga rey ko noonu lu tolloog 3 fan, dugal ko ci biir otoom, kenn yëgu ko, mu nekk Cambérène. Loolu métti na te doy na waar lool lool lool, macha allah. Ñu ngi koy ñaanal fi mu jëm dàqal ko foofu fii mu jóge. Ñu continuer de, ba tey dañuy continuer de, DJ toppaat ma. Salaamaaleykum.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Waaw, ñu gis sa buntu place moo nekk garage u charrette yi. Borom charrette yi di kaas ne dafa metti. Waaw, dëkk bi neexatut. Ñeneen ñi kaas ne insécurité bi dafa bëri ci dëkk bi. Ñu jiiñ ko sax, dem nañ ba jiiñ ko borom sareet yi. Yow tey loolu lan nga ciy wax?
Waaw, loolu moom dëgg la moom, parce que fii benn barak xaw na doy waar tuuti. État bi daal vraiment war naa mën a xoolaat fii nii, wala police Yëmbal ñoom war a ñoo gën a def seen liggéey. Ñi ngi liggéey sax naam, waaye ñu gën ñoo jàppale ndax dëkk bi doy na waar trop. Am na yenn heures yi kenn ñemewu koo génn, ñi surtout ñi dëkk nii ci biir. Am na heure yoo xam ne man ci biir laa dëkk, am na heure boo xam si ne xalaatuma koo génn sama kër di ñëw fii. Te par des fois damay am soxla sax bëgg a génn, bëgg a dem àll ba di génn ay 4 heures du matin, mais doo ko ñeme ndax sécurité, manque sécurité bi fi nekk. Loolu tamit war nañ cee mën a jàppale bu baax a baax.
Léegi borom sareet yi ñoom ñi ngi kaas ne dafa métti ci ñoom ba gars yi di leen jiñ ne ñoom bokk nañ.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Xam naa borom sareet yi moom, liñ naan barab boo dem fekk fa ñu baax, fekk fa ñu doy waar, mais am na ci ñoom ñoo xam si ne man xam naa leen, liggéey rek ak jaamu Yàlla, yóbbul seen njaboot, loolu la ñuy liggéey. Waaye secteur boo dem nag ci àdduna dana am ñu jub, dana am ñu jubadi. Waaw, loolu moom ñu ngi koy gis bu baax a baax.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci beaucoup.
Bi tur bi nan la?
Man maa ngi tudd Ibrahima.
Ibrahima. Ibrahima, fii benn barak ruqu sareet yi, gars yu bëri nee nañ benn borom sareet yi dañoo sonn, seen liggéey doxatul. Ñenn ñi ne insécurité bi dafa bari, valable pour fépp nag, ah dafa bari fépp, foo dem am na fa. Ba ñenn ñi jiiñ ko sax ne borom sareet yi bokk nañ ci loolu. Yow lan ngay wax?
Waaw, li may wax moom mooy banlieue moom chaque jour dañ ko bàyyi ginnaaw quoi. Te gars yi buñ soxlaa, xam nga, banlieue la ñuy dugg si ñëw jël si baatu askan wi, mais buñ xësee ba toog dañuy fàtte banlieue bi. Banlieue bi li fi ne dafa metti, waaw, parce que fii booy fi xaaju booy fi nekk yëpp amuñu liggéey, sareet yi lañ yaakaar di jóge ko daanu, te liggéey bi doxewul, demeewul noonu. Tey nga xëy mu neex, suba nga xëy mu naqari. War nañ dimbali daal banlieue bi, jëm fee créer emploi, jeunes yi mën a liggéey, parce que boo xoolee fii li fi nekk lépp ay jeunes la. Gisoo benn paa bu am 60 ans, gisoo benn mag bu am 40 ans, ñun ñëpp ay jeunes lañ. Mais wax dëgg fa neex Yàlla, fii moom dañ koo bàyyi ginnaaw, dañ koo fàtte normal, te du yoon quoi, waaw.
Léegi li ñu waxal borom sareet yi, loolu dëgg la wala du dëgg?
Ah, borom sareet yi am na suñu baax, am na suñu bon, parce que tamit mënoo boole nit ñëpp dañoo bon. Doomu aadama boo gis, xam nga, am na ay sikk, mais fii moom ñi fi ne ma xam leen, gëm naa ne ay liggéeykat lañ quoi, te buñ gisoon leneen lu gën saret dinañ liggéeyu quoi, waaw. Man nag loolu laay digal askan wi, nañ leen jàppale borom saret yi, xam ne ñoom it société bi lañ bokk, waaw, ñu dooleel leen, waaw. Loolu daal laay wax, wasalaam.
Fay nañ la.
Tur bi nan la?
Saliou la, Saliou.
Saliou, yéen lan moo leen metti?
Ah, ñun de ñàkk xaalis rek moo ñu metti ak dëkk bu dëgër. Parce que Serigne Bamba. Bëggoon nañ nag maire bi jàppale ñu si dugub bu seer beeg ripaas bi, ndax ay jeunes lañ te dañuy liggéey. Bëgg liggéey moo tax ñuy xëy di gaare suñuy saret, wax dëgg fa Yàlla. Mais da ngay xëy doo liggéey sax, bëgg gaay sax saa bu ñu xëy di yokk dugub beeg ration bi, te loolu day métti si ñun torop. Biñ sañoon daal gaay yi jàppale ñu ko, waa maire bi jàppale ñu bu baax, gaay yi wàññil ñu ration yeeg yooyu noonu.
Daal loolu ngeen bëgg.
Waaw, loolu rek lañ bëggoon.
Ngeen di xëy da ngeen do amul liggéey wala?
Waaw, dëkk bi moom wax dëgg fa Yàlla fépp la méttee moom, mais dafa raw si borom sareet yi.
Ay sàcc moom ay liggéeykat lañ, ay liggéeykat lañ, tekki tekki ba ay tere seen yaay reeram boobu. Billaay, borom sareet yi ñu sàcc.
Yaa ngi teral sa yaay.
Bañ a dara, billaay.
Nii nga koy terale nii?
Waaw, par Yàlla gaay yi gaan fi ñu dëggoo, fi ñu dëggoo gaan borom sareet yi foo ñu ne borom sareet ay sàcc lañ ah.
Loo am da nga koy yóbbu sa yaay.
Bañ a yóbbu.
Jaajëfal. Mbégte laay am ak bànneex di tëj. Nee naa ko damay tëjee moo ma neex ci ki ma muccee di ko tëjee, kooku rek moo sedd sama xol bi. Moom day dimbale yaayam ndeysaan, te gis ngeen ni mu taamoo dimbale yaayam, moom nii la ko taamoo pour dimbale yaayam. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla soppi ko. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekkoon tey, jël si leen, ñu nangul ñu ko nag, nangoo defandoog ñun bés bi. Kon kontaan la ñuy am rek ak mbégte saa su ne di leen ko defal te di leen di jaajëfal. DJ Go laa àndaloon ci caméra bi, kooku moom ndeysaan daa sawar, sama xarit boobu, fu ma dugg mu topp ma, du bàyyi dara. Su ma yéegee ci sareet mu topp ma, su ma daanoo mu topp ma. DJ moo ma dar, kooku sama xarit la. Waaw, ki ma assisté Ablaye wan la. Waaw, wan sama xarit boobu moo assisté tey suñu émission. Kontaane nañ ko bu baax a baax a baax, di ko bégee. Ma naan leen dëgër musoor ngeen di am foofu, kon dëgër a ngir tëj. Waaw kay, nee naa ko rek kopp kubéer toq tëj, comme niñ koy waxee. Di leen ñaanal Jàmm sax sowu bëj gànnaar bëj saalum, jàmm xéewal, yal na ko Yàlla tuur ci askanu Sénégal. Ma dolliwaat ne leen yal na jàmm longtemps fii ci suñum réew. Alkubeer nag dañuy tëj.